Mbokk yi ànd ak ñun ci seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. Tey ci alxamis bi dañoo yeewu rek gis benn xibaar bu nga xamante ni mi ngi law fépp, ñeel daal faatu benn soxna bu nga xamante ni ci diwaanu Médina la mbir mi xewee. Moom nag ci appartement am rek lañ ko daal di fekk mu daal di génn àdduna ci centre commercial Roxy. Moom nag foofee la amoon ab appartement am. Lu ci mën ci am daal, mbir mi tey jii bi ñu yeewoo ci alxames daal nekk na nouvelle bu nga xamante ni ay jege ñaaleem ak ñi ko xamoon ñëpp mbir mi daf leen xaw a jaaxal, ndax sax démb ci àllarba ji waxtuy 23h daal lañu gis présence su ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ak itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier daal di ñëw ngir daal fexe nag ba daal di itam nag caytu ci néeg boobu noonu nga xamante ni moom soxna si fa la dëkk. Ndax nag nee nañ moom mi ngi dëkkoon ci quatrième étage ci benn appartement bu nga xamante ni mu ngi noonu foofu noonu ci benn immeuble bu nga xamante ni daal ci ab centre commercial la ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom nag li ñu mën a jàpp ci moom rek moo di daal ab caissière la woon ci benn restaurant bu siiw bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Nee nañ nag moom amul woon ak kenn xaar ma yàlla, ndax nag liggéey wàcce lañ ko xamee woon. Waaye itam sax ci loolu nag itam daal nee nañu moom amoon relation bu parfaite diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool. Lu ñu mën a jàpp itam nag ci dundam rek moo di moom daal nee nañu daanaka rek 4 weer daal la daal di am ci bërëb boobee nga xamante ni fa la dëkkoon. Ndax moom gannaaw ba nga xamante ni amoon na boroom kër ba yàlla weddi, waaye nag amul woon doom, moom soxna si nga xamante ni daal toll na ci 40 at. Loolu nag moo tax sax ba daal mu gën a am occasion pour nekkat na ñëw liggéey si foofu daan dooleem, mën a sàmm ngoram ci fa nga xamante ni moom moo di Ndakaaru Njaay. Xam ni itam nag daal tey jii dem beeg dikk bi day met ci moom, waraloon sax mu daal di wut ab benn néeg bu nga xamante ni foofu la loger, bu wàccee rek fa lay daal di itam nag nekk. Waaye daal nee nañ moom itam saa su nekk rek dañ ko daan gis ci bërëbu liggéeyukaayam. Waaye daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay collègues am de travail, depuis le 2 avril lañ ko gëj a gis, maanaam àllarba bële ba àllarba démb bi nga xamante ni noonu lañ daal di gisee ab néewam. Waaw, lu ci mënti am itam daal nee nañu ña nga xamante ni ñoom la dëkkandool itam dañoo toog ay fan gis ñu ko, ndax nag nekkoon na itam nit ku nga xamante ni yenn saay bu ñëwaan daan na dugg ci ña nga xamante ni ñoom la dëkkandool, nuyoonteeg ñoom, saafonteeg ñoom balaa moo maanaam dugg ci néegam. Waaye daal ay fan a ngi nii, ndax itam sax li jiitu loolu moo di fa nga xamante ni fa lay liggéeyee, mercredi boobu le 2 avril lañ ko gëj a gis. Te pourtant bi mu fay ñëw nekkoon na en bonne santé, dara jotu ko. Loolu itam nag nekk na ci xibaar nga xam te ne jot nañ ko. Waaye nag bi ñu nemmee ko itam nag moom amul benn yoon bu nga xamante ni averti na ña nga xamante ni ñoom lay liggéeyal noonu ni ko dafay absenté. Loolu nag xaw a jaaxal ña nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool, te nag buñ ko woowee itam nag daanaka duñ ko jot. C'est par la suite nag ñu commencé def ay recherche, xool ba xam peut-être sax amoon na ñu ñëw fa nga xamante ni fa la dëkk ngir def ay gëstu, waaye dañoo fekk rek foofu tëju. Bi mu amee nag une semaine mu di àllarba démb ci daal nag la mbir mi commencé maanaam andi benn inquiétude. Ña nga xamante ni noonu la dëkkal itam daal ñoom daal di itam alerté ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ak ñi di waa sapeur pompier, ndax amoon benn soupçon ci néegam. Noonu nag lañ daal di ibbee rek gis la nga xamante ni moom moo di néewam, mu daal di tëdd daal di génn àdduna. Lu ci mënti am itam daal bi nga xamante ni itam nag mbir mi am na, police scientifique itam daal dinay ñëw ci bërëb boobu daal di def la nga xamante ni moom moo di ay constat yu njëkk. Waaye nag lu ci mënti am daal itam ña nga xamante ni ñoom la dëkkal ñooñu li ñu jàpp rek moo di daal moom amoon na lu nga xamante ni mu ngi ko doon jàmbat, mu di maanaam feebaru asthme. Loolu daal itam nag bokkoon na tey jii ci feebar yi nga xamante ni peut-être moom soxna si nga xamante ni moom moo daal di génn àdduna mu ngi ko doon jàmbat, ndax loolu moo ko daal di itam nag yóbbu mu génn àdduna mën na nekk. Waaye daal ca la nga xamante ni itam nag jot nañ ko ci ay xibaar moo di Xam nga yenn saay boo dëkkee ci benn bërëb, ña nga xamante ni ñoom nga dëkkal tout le temps ñu ngi foofu, dégguñu benn bruit, dégguñu daal benn itam nag geste bu nga xamante ni dina mën a andi soupçon, loolu dafay doy waar. Te nag itam sax ñoom daal li nga ko xamee woon de moo di liggéey wàcc, amoon itam nag relation bu parfaite entre moom ak ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyal. Léegi nag moom depuis le 2 avril lañ ko gëj a gis. Am na ci ay question itam nag yoo xamante itam nag peut-être yooyu itam war nañ ko mën a itam nag xuusani après moom ana ay mbokkam ak itam ñen la doon faral di jokkool tout le temps. Yooyu itam nag yaakaar naa souvent itam nag dafay nekk ay question yu nga xamante ni dafay daal di ñëwaat ci yu mel nii bu amee. Waaye daal ña nga xamante ni ñoom la dëkkal daal ci ay seede yu nga xamante ni joxe nañ ko moo di ñoom ba tey jii daal gisuñu woon daal benn maanaam indice bu nga xamante ni dina xaw a lënt lëntal kat moom mii dina am ku mu war a mën a jotal ba kooku war ko mën a faat. Ndax moom déjà ba nga xamante ni tey jii takk der yi ñëw nañu ak ñii di waa sapeur-pompier, cellule am bougé wul, fekkuñu fa trace. Te nag itam nag kon bu dee itam tey jii kon loolu amul, amaana rek la nga xamante ni moo ko faat moo di piste bu ñuy wax léegi-léegi, ndax mën na am feebar bu nga xamante ni mën na ko dogaale xaaju guddi, mu war a am pompe def ko ci du ko mën. Ndax itam ñu bëree bëri bu ñu amee feebar asthme, yenn saay mbir mi bu leen di daaneel du ñu mën a supporter la nga xamante ni moo di métit beeg yooyu, mën nañ cee def crise. Kon cee la kon laa kon mën nañoo am daal la nga xamante ni moom moo di un peu ci ay jafe-jafe ngir daal fexe tey jii ba mën a daal amal la nga xamante ni moom moo di seen premier soin defal ko seen bopp. Kon nag daal njortu mën na am ni kat moom soxna si peut-être feebar boobu nga xamante ni mu ngi ko doon jàmbat peut-être moo ko daal di yóbbu. Léegi nag ña nga xamante ni itam tamit ñoom lay liggéeyandoo itam, ñooñu dañoo amoon ay inquiétude ci diggante àllarba 2 fan ci weeru avril ba àllarba démb une semaine gis ñu ko nag. Loolu sax moo xawoon itam posé benn équation, lan moo tax seen naataango boobu xëy siwul, ndax koo xamante ni bu daan absenté daf koy yëgal ña nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool, koo xamante ni tey jii kat maanaam bu waroon dem fenn dafay laaj permission. Te damay itam nag gis nañ ni que itam moom soxna si ku fonkoon liggéeyam la. Yooyu yëpp nag nekk tey jii ay points yoo nga xamante ni nag loolu moo leen poussé ba ñoom ñu amoon benn xel ñaar. Kon itam lii tamit lu muy wund itam rek moo di yenn saa tamit nit itam est-ce que tout le temps même bu dee tamit yore yaa dëkk doo bàyyi sa contact ci ay nit yu nga xamante ni maanaam wala joxe ay contactu nit yu nga xamante ni tey jii kat buñ la gisul mën nañ dem ci ñooñu. Ndax xam nañ ni que Ndakaaru Njaay nit ñu bëri bëri buñ fa ñëwee liggéey si moo leen fa andi, ñu bëri amuñu fa mbokk, amuñu fa dara, waaye seen jom ak seen ngor mooy tax ñuy xëy liggéey wàcc. Waaye tamit nag souvent itam dañuy wax nag ne que dund ak dee moom moo daal di ànd. Est-ce que kon tey jii kon nit ki warul mën a joxe ay numéro yu nga xamante ni buñ la gisul wala maanaam buñ la daan gis chaque jour gis ñu itam nag buñ jaaree ci ñooñu duñ leen maanaam duñ leen jot pour ñu mën a xam ay information ci yow. Kon loolu lépp daal nekk lu nga xamante ni tey jii daal dinay am foofee ne ca diwaanu Médina. Moom soxna si nag jamono bii nee nañu ñu ngi amal ab gëstu ca ña nga xamante ni ñoo di waa kër docteur ngir xooleen daal moom ana lan moo andi la nga xamante ni moom moo di faatoom. Waaye daal jàppaleen ni que daal ay xibaar wane nañ ni que nag moom soxna si amoon na li ñu naan benn feebar boo xam ne daal yenn saa yi da nga am jafe-jafe ngir nooyi. Kon daal bu ñu sukkandikoo itam nag kon ci loolu mën nañ jàpp ne kat loolee mën na nekk la nga xamante ni moom moo daal di sabab génn àdduna. Mu nekk nag naqar ak tiis bu nga xamante ni démb bi ñu fa gisee takk der yi askan wi yëpp daal nañuy génn itam nag xool. Xam nga itam nag Sénégal yenn saa yi bu mbir amee dañuy génn xool, maanaam gëstu ku ne xam itam lan moo xew ak yooyu. Waaye ñoom ñëpp daal biñ leen wax ni que nag soo soxna soosu dëkk foofu moom moo daal di faatu, ku nekk ci ñoom daal li mu seede rek moo di moom li nga ko xamale rek moo di liggéey wàcc, kenn xamul ko ci ay dugg ak génn ak yooyu noonu. Kon nag loolu moo daal di nekk la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Médina. Ñun itam ñu gëstul leen ko ba am ci ay xibaar. Donc leneen lu nga xamante ni bees na ci dinañ ci xuusandi rek ànd ko ak yéen ngir faram-fàcceel leen ko rek, ngir yéen itam ngeen mën a xam bu baax a baax ana lan moo daal di xew. Ñu ngi jàll bu baax a baax ay mbokkam moom mi nga xamante ni moom moo daal di génn àdduna, Di sensibiliser itam bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ñoom kese, di wut yenn saay ay contact yoo nga xamante ni tey jii kat buñ toggee bis gisuñu leen, mën a gëstu xool ci lañ leen nekk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi nee na ngeen saa su nekk.